Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme niñ koy defee saa su ne nag, dañuy bëgg à chaque fois di dugg di leen indil ay information wala ñu leen di indi loo xamante ne ni daf leen di neex. Ba tax na tey nag dañu am mbégte ak contentement dem leen fi nga xamante ne ni mooy Pikine. Xam naa ne namoon ngeen sabar, namoon ngeen sabar loolu, ndax couvre-feu ak confinement ginnaaw na bi mu jeexee, ki nga xamante ne nii mooy Samba Diarra Mbaye dafa organiser sabar bu mag, defee ko fi nga xamante ne nii mooy Pikine. Ñu def nag lenn lu dul ànd fa, man ak sama doomu nday Rama, dem foofu ngir xoolal leen li nga xamante ne nii moo fa am, juste pour bégal leen. Du ñu def nag lu dul dem waxtaan ak manager am, mu wax ñu lan moo waral tànn béer bi. Aca papa, xam naa damay topp ma wax ak ki nga xamante ne nii mooy Abdou Ndiaye di manager ci ki nga xam ne mooy Samba Diarra nag, mi nga xam ne moo organisé tànn béer bi. Ñëwagul, mais ki nga xamante ne mooy manager am di Abdou Ndiaye, moom mu ngi fii. Du ñu def lu dul nuyu ko balaa mu ñuy commencé waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nii moo ñu fi indi tey, muy tànn béer bi. Abdou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Jaara, di nuyu waa Info Rewmi, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay.
Ah, ñu gis ni xam naa ne namoon ngeen tànn béer loolu, looloo tax xam naa peut-être ngeen organiser li nga xamante ne mooy tànn béer bi, defee ko fi nga xamante ne nii mooy Pikine.
Waaw, xam nga affaire bi ay namonte la. Samba Diarra namoon na fan si, mais boo gisee li fi xew nii, nga xam ni waa Pikine ñoo ko gën a namm. Waaw, moom amul lu dul Pikine. Pikine ñoo ko def ni mu mel. Mu ni na jël benn bés bala ñoo dugg ci koor gi, def retrouvaille de Samba Diarra Mbaye ak ay fansam. Waaw, loolu la.
Lan moo waral moom, au lieu que mu defee loolu soirée, mu ñëw def ko tànn béer, defee ko fi nga xamante ne ni mooy koñam di Pikine?
Waaw, xam nga dañ ni ku fàttali la fal folleeku da lay yomb lool, te lii nii moo ko def li mu doon tànn beer. Dina dem ci soirée yi, parce que bu nu korité ba pare, incha Allah, am na date yu bëree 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 yoo xamante ne am nañ ko. Normalement sax lii nii soirée la waroon doon, mais dafay sargal ay fansam. Ñi ko def mooy li ma la wax, ñi ko def moom li mu doon, daf leen di sargal. Moo tax mu ne na def tànn beer biir koñom, biir dëkkam, wan ni leen carrément moom amul lu gën Pikine. Moo tax mu def ko sabar pour delloo leen njukkal, waaw.
Ok Abdou, ñoo ngi lay remercier.
Waaw, jeex na man.
Di xaaraale, xam naa Samba Diarra ñëw rek toj fii.
Dina am surprise, dina am surprise yu bëree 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 bëri. Samba Diarra dafa liggéey, dafa li mbëri di wax naan damaa dëxuñu liggéey, moom dafa dëxuñu woon liggéey. Kontaan naa.
Nee na Samba Diarra dafa organiser juste tànn beer bi ngir sargal ay fansam, ngir namanti ko ñi nga xamante ne nii mooy ñooy ay fansam, mu defee ko fi nga xamante ne ni mooy koñam di Pikine. Du ñu def nag lu dul xam naa xaar Samba Diarra ñëw rek daal di xar fi. Moom moo ngi mel ni ku tiit.
Waaw, danga maa xaw a bett nag.
Noonu la. Naka nga def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Doomu ndeyu ñànk wala tanta ñànk?
Waaw, doomu ndeyam, tantam, lépp mën naa.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, ñu ñëw tey fekk la fi nga xamante ne nii mooy tànn beeru Samba Diarra Mbaye. Ñu bëggoon xam lan moo waral sa présence.
Waaw, kooku nag kenn la ci man, wax dëgg Yàlla. Mu nekk sama papa, sama xarit, sama confident, sama lépp, wax dëgg Yàlla. Mën naa ni Eva benn xarit bu góor rek la am ci àddina, muy Samba Diarra. Maa xam léppam, mais moo xam sama lépp. Loolu moo waral sama teewaay, donte xatoon na sax nag, ndax jóge nañ tournage sonn, mais moom nee naa bu woote woon libi sax dañ ko fay fekk, wax dëgg Yàlla, parce que sama nit la, sama xarit la, te dañoo yàgg.
En tant que xarit, en tant que doomu ndey, comme ni nga ko waxee, ñu gis ni tey dafa woote juste pour sargal ñi nga xamante ne nii mooy ay fansam, parce que xam na ne namoon nañ tànn beer loolu ak confinement bi, couvre-feu bi. Ñu bëggoon xam la loolu lan mooy sa kàddu, lan nga koy wax yow?
Waaw, dara lu dul mu gën a jàpp rek, parce que tamit woote ñu wuy si la yombul. Te nit mën nga louer chaise, louer basse, mais li ngay def ba nit ñi bëgg la, yow yaa koy liggéey. Te Samba nag dafa neex a bëgg, ndax gën na, baax na, riis na, wax dëgg Yàlla. Ma naan ko nag moo xam li mu bëgg ci aar, ma koy ñaan Yàlla defal ko ko, parce que chaque jour li may wax rek, nee na ma carrément aar ndayu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, te ku ci nekk rek lépp luy sa wërsëg mën nga ko ci am. Kon Samba Diarra dañ koy ñaanal, donte xale la.
Ñu ñaanal ko, ñaax ko, Yàlla jàppale ko ba fi mu bëgg a egg mu egg fa moo groupe am. Loolu rek la ñuy ñaan, mais amul leneen.
Amin, fàttali ñu tur bi.
Eva la.
Eva. Awa. Ok Awa, ñoo ngi lay remercier. Allez, merci à toi. Ba tey nag ñu tase fi ak ki nga xamante ne nii kenn dootu ko présenté waa Sénégal, kooku nag di doomu ndey Coumba Gawlo Seck, di Kora Fall. Kora, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa lay bëggee, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ñëw tey si sunu bésu frère Samba Diarra Mbaye mi nga xam ne ni macha Allah, boo nee Pikine rek ci aar, force nga tudd Samba Diarra, muy xale nekk ci yoon, muy ñu bokk génération nag. Ñun lii rek lan am, sunu nawle bu xew la ñu bàyyi lépp teewal la. Ma ànd ak nag suma frère Thiantou fu jógee ba Amérique.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Gaa yëpp ma waa mbay délégué ngi noonu ci ginnaaw, gaa yëpp teew, noonu daal la demee.
Ñu bëggoon xam ban relation nga am en fait ak ki nga xamante ne ni mooy Samba Diarra Mbaye, ba mu jaral la nga dagg say nelaw jóge ba Tëngéej ñëw fii ngir wuy si ko ci bësam bi.
Waaw, Samba Diarra nag, maa ngi moom relation yi am dafa yaatu, dafa doon suma xarit depuis ñu doon xale, maa ngi moom ñuy ànd mu rafet lool, ba Yàlla dogal tey ñu daje tey ci milieu bi, bokk génération, macha Allah, amul ak kenn xaar ma Yàlla. Samba Diarra, barki démb moo Njaay, maa ngi moom danoo dem Gambie, ñu nekk fa, am benn tournée bu nekkoon foofu, ay soirée yu ñu doon tëgg foofu. Mais nit bala nga kaa xam dëgg nga ànd ak moom tukki. Mu doon nit ku ñàkk ki ñaan nag, mu doon nit ku baax, ni koo xam ne xol bi dara amu ci. Barke Seydina Muhammad, Samba Diarra bëggul kenn mere ko, baax foofu mu nekk day bëgg ambiance yi am. Looloo waral ñu bàyyi suñu yite yëpp, ma ànd ak suma frère teew. Loolu kese la ne nag, ñun loolu lañ fi am tey. Ku xool tey su sunu papa Thione Seck, xam ne ni aar boo ci nekkee na rafet, waaw, na rafet. Rawatina nag manager am Abdou Ndiaye, Abdou Ndiaye di suma deret, di suma ndiyaay, muy jàppale Samba Diarra bu baax. Kon rawatina kon lu mel ni tey bu amee, dañuy bàyyi suñu yite yëpp di leen woon ak yéen le 4 avril, sama bés bi nga xam ne Kumba Gawlo ak ñëpp a ngi koy waajal fii ci Bargny. Di woo waa Sippi Thianju fa ngi nii.
Ok Thian, ñoo ngi lay.
Waaw, mais maa ngi leen di fay.
Ñu gis ni da nga jóge ba États-Unis ñëw fekk si ki nga xamante ne nii mooy sa doomu ndey di Samba Diarra. Lan ngay wax ci bésam bi tey?
Waa, deret moo nu yëngal. Xam nga askanu ngéwél ba benn la, te Samba Diarra moom xale bu man li muy def la. Kon bu Yàlla defee ñu tombé ñëw vacances, mu tombé bësam, te moom damaa bokk si ñoom, ndax Pape Seck sama xarit la, sama seex la, sama zimo la. Fu ma dem dañ may juwaale moom. Kon moo tax bu mu ñëwee vacances, dégg ñu ne Samba Diarra daa xewle te may doomu géwal, foog ma teew. Waaye fii tey dina ala daw me, dina yëngu ba zéro, dëgg neexul.
Ñu dégg sànq ki nga xamante ne mooy manager am nee na lii Samba Diarra daf ko def juste pour namanti ko ak ñi nga xamante ne nii ñooy ay fansam. Loolu lan moo ci say kàddu la, yan sàdd kàddu nga ciy sànni?
Waaw, mais lu rafet la, parce que si ko xam nga yaa ma gën a xam, temps yi yëpp confinement la nekk, un an defuñu dara. Kon bu Yàlla defee affaire yi seddaat, foog ñu bëggal xool yi, ambiance. Danoo sonn si
ak mesure barrière yi, oh ambiance.
Xam nga kon lii daal nice, ñu ngi koy rafetlu quoi. Man moom damaa kontaan, damaa nam yi sax, dëgg neexul. Waaye Samba Diarra daal xam naa dana naa mën fi tey. Waaye le 4 avril Bargny dina yëngu de, Kora. Dëgg neexul. Info réew mi, waaw. Ñoom dañoo xew si jamono.
Parce que yéen lépp loo xam ne tey dafa nëbbu ci réew mi rek, waa info réew mi ñu ngi koy wane.
Ku yëngal jamono, info yëngal jamono, ey ku yëngal jamono.
Info yëngal jamono.
Xoolal télé bi nii seetaan réew mi xam na ko boobu.
Mbacke, ñoo ngi
Waa, ñu ngi delloo ziar.
Lu waral sa teewaay?
Ah, tey nag Samba mooy xewle. Samba di Baye Fall nag, xam nga doon sunu mbokku talibé, di sunu mbokku artiste. Bu xewlee dañoo war a def teew ndax c'est la famille. Waaw, di bëgg ñëpp nag waa Pikine di wax nag.
Lan nga koy wax ci bésam bi?
Ah, waa di ko wax mu dolli góorgóorlu rek, ndax lii yombul. Xewle nit ñi teewal la, lii yombul. Mën ngaa luwe chaise, luwe baas, mais ngeen ñi kat mën leen a luwe. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaye di ko ñaanal nag li mu bëgg Yàlla defal ko ko, fi mu bëgg a yegg Yàlla na ko Yàlla yóbbu foofu. Di wax nag am nañ programme nag ak Sidi Diop lendemain Korité ak la 4 avril. Kora moo xewle Bargny, tànnibel gu rëy, di invité nag waa Pikine, dina invité yow it, waaw.
Ok, merci.
Waa lay lay la laa li la leen ni si jongoma sama xarit bi.
Dégg ko, bàyyi tooñ waay.
Yaa ngi def bel nii, def jongoma nii.
Ah, merci, merci.
Waa li nga sañ say gis nga ko.
Waaw, dama laal baa rek, laal benn bokk oo rek, ñëw gunge Samba Diarra, dëgg du neex, suñu góor.
Daal di ñëw jàppale Samba Diarra.
Waaw, nga xam ne bu xewlee, bu wootee, xale dañuy écarté ñëw, ndax dafa baax, moo ñu ko ji tamit, dëgg du neex.
Maa xeeboo li nga def?
Non, non, mosuma ko xeeb.
Bul xeeb li nga def de.
Non, mosuma ko xeeb, ragaluma lool, tàppatuma ko tamit.
Loo nar ci bis bi nag tey?
Non, bis bi dañoo war a ñëw jàkkaarloog suñu xarit, suñu góor, suñu artiste Samba, barke Serigne Touba, ndax moo ñu bëgg ba mu jeex. Ñu bëgg ko, kon Samba bu xewlee dañu ko war a ñëw delloo ko jukkal nag li mu moom, wax dëgg Yàlla, ndax da di artiste boo xam ne dafa bëgg ñëpp te ñëpp ko bëgg. Waaw kay, noonu la fa demee.
Ah, Samba dëkk fii ci Pikine, xewle Pikine ñëpp wuy si ko, muy lu rafet.
Waaw, waaw, loolu moom lu rafet la, ndax Samba bu ko neexoon xewle tamit kenn du ko wuy si, ndax tubaab fakkaat la, mais moo def loo xam ne bu xewlee nit ñi wuy si ko, ndax dafa baax, bëgg nit, yëg ñëpp daal. Samba Diarra sabaram bi feesagul ci kanam ba xale fëx. Oh oh.
Maaleykum salaam.
Ah, soxna si, ñu fekk la nga jongoma loolu, macha Allah, noo tudd?
Man maa ngi tudd Marema.
Ñu bëggoon xam lan moo waral sa présence fi ci sabaru Samba Diarra Mbaye.
Waaw, Samba Diarra dafa nekk nit koo xam ne nii boo heure bu wootee faaw nit foo mën a nekk faaw nga ñëw, ndax nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Te en plus toog nañu couvre-feu bi ak confinement bi, kenn mënut a dem fenn, ambiance yi mel ni da ciy baax. Tubaab fakkaar, dëgg neexul tamit. Waaw, lii moom lu baax la, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop, parce que maa ngi jóge ba Thiès rien que pour sabar bi.
Ah, Thiès nga jóge?
Waaw, Thiès laa jógee, maa ngi jóge Thiès ko ñu daam seen.
Macha Allah.
Ambiance bi rek neex na moom, macha Allah.
Ñu xam ne moom namoon na leen, yéen tam namoon ngeen ko. Lan ngeen koy wax ci loolu, ni mu leen defee surprise bi, dafa leen tànn beer juste pour retrouvailles yéen ay fan sama ak moom?
Waaw, xanaa mu gën a góorgóorlu rek, xanaa mu gën a góorgóorlu ci li muy def, macha Allah. Li muy def moom, macha Allah, mais naka gën a yokku, ndax Samba Diarra moo nekk ni koo xam ne nii dox xam lu kenn, lépp lu ko nit woo dafay dikk, macha Allah, mention spéciale à lui, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci moom daal, wax dëgg Yàlla, merci beaucoup.
Fàttali ñu tur bi.
Ah, Marema, Marema Ndaw.
Waaye sa Marème moom jongoma loolu, waa Thiès xam nga dañoo jongoma, moo tax ma.
Maaleykum salaam chérie.
Noo tudd?
Awa Géwal.
Waaw, ñoo ngi dégg sànq ba tey ñu naan Awa Géwal borom France, Awa Géwal borom France, macha Allah. Nga jongoma loolu, ñu bëggoon xam lan moo waral sa présence fii ci sabaru Samba Diarra.
Ndeysaan, lépp pour Samba Diarra Mbaye, day sama góor, di sama xarit, di sama lépp daal. Moo tax tey mu xew la, ma bàyyi sama yit, ànd ak samay xarit ñëw teewal ko. Waaw.
Da nga jóge ba France ngir sabar bi wala?
Waaw, damaa jóge ba Italie ngir Samba Diarra Mbaye, ndax sama xarit la. Waaw, ñëwaale sama xarit Géwal Mbaye, borom Paris, mbokk yaay sa biyaaseen. Waaw, dëgg neexul.
Ñu gis ni moom da leen namoon, yéen tamit da ngeen ko namoon, moo tax mu organiser sabar juste pour bégal leen yéen ay fansam. Lan nga koy wax ci loolu?
Ah, mu jàpp rek, dama koy ñaanal rek man, ma koy ñaanal Yàlla musal ko ci cat, parce que fii ku sonn cat la sonal. Yàlla musal ko ci cat, bàyyi koog liggéey mu avance, parce que xale yi dañ koo bëgg, ndax doomu géwél la, daa dégg ñun géwél yi ñoo mel noonu, lu teg loxo day dem. Maa ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, sama góor la, dama koo bëgg.
Merci.
Damay kontaan rek, te xam ne nit ku nekk amoo lu dul ñi la bëgg. Noonu la demee. Mais kontaan naa. Waaw, waaw, lu neex rek. Après ci kanam léegi dinañ ko neexal ba mu neex.
Lan moo waral tànn béer bi?
Waaw, li ko waral mooy xam nga dañoo jóge ci pandémie bi. Fans yi nam, fans yi bëgg yëf yi. Moo tax te ñoom lu ñu bëgg rek ñun loolu la ñuy def. Noonu la demee.
Lan ngay wax fans yi?
Kontaan ci ñoom, ndax ku gis mbooloo mi ni mu toll xam ni.
Merci Samb.
Ko.
Non, xeeb ma ko benn yoon.
Xeeboo ko de ah. Bu ko mës a xeeb nag.
Ah.
Ma ne bu ko mës a xeeb, li nga sañse rafet na.
Merci beaucoup.
Waa ñu fekk la fii nag ci bésu ki nga xam ne mooy Samba Diarra Mbaye. Tey lan ngeen nar ci bis bi?
Samba Diarra sama càmmiñ la, sama lépp la, moo tax ma teewal ko si bésam bi tey.
Samba Diarra Mbaye dëkk Pikine, woote ñëpp wuy si ko, muy loo xam ne yombul.
Yombul, ma koy ñaanal mu góorgóorlu rek, Yàlla baax na, lépp dina baax incha Allah, dina baax.
Kon mën nañ ne ci moom la, ndax dañuy faral di wax ni fi nga dëkk kenn du la fa lalal basang, waaye mu mel ni moom lalal nañ ko tapis rouge.
Dégguma, dégguma.
Ma ne dañuy faral di wax ne fi nga dëkk kenn du la fa lalal basang, waaye mu mel ni moom lalal nañ ko tapis rouge.
Waaw, loolu moom leer na, lalal nañ ko tapis rouge, macha Allah, te xale yi dañoo namoon ambiance. 9 mois yi ni ñu ngi tëju rek, couvre-feu bu dul jeex, mooy loolu.
Mu mel ni gars yi dañ leen tëjoon ba tëjji leen, fi mu ne nii gars yi dañoo namoon fecc.
Waaw, dañoo namoon ambiance fii tey, dina wàcc si kanam.
Kon ba ci kanam.
Si kanam, waaw.
Di fay bu baax, di leen nuyu, di leen bëgg, dëgg neexul.
Lan moo waral sa teewaay fii?
Waaw, dëgg neexul, Samba da di day sunu mag, di sunu xarit li nga xam ne moo ñu bëgg trop, ñu bëgg ko. Xam nga rek Samba dafa baax. Ba keroog damaa woo daan ni ma xarit ba da nga teew, mu ne ko waa danaa teew, amul problème.
Lan ngay ñaanal Samba?
Waaw, mu gudd fan ànd ak wér. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Cheikh Cissé, moo tax nag tey ba ma egsi fii mooma. Cheikh Cissé maa ngi koy nuyu bu baax, kooku jooro yaayam Pafal mooy papaam, dëgg neexul Cheikh.
Lan ngay préparer fan si puisque affaire yi ubbi na?
Waaw, am na luy ñëw nag, am na luy ñëw bu baax, dëgg neexul.
Ok Khadim, ñoo lay.
Waaw, ñoo lay.
Mu ne ma sama doom la, yëkkati ensemble bu rafet ne ma lii maa la ko indaale, te loolu ci yow la bokk. Barke Sëñ Fallu. May kontaan ci ñëpp rek, gis naa sama mbokk tëggkat yëpp. Ah, Barka Jibi Gueye mooy ma ñaaga, Assane Mbaye, Papa Gueye mooy jabaay sunu patron. Ah, gis naa ñëpp, yàlla na jàmm yàgg. Ndey ak Ibou Faye papa jugee ba Parcelles, borom
Ci kër gi ci réew mi may seen yaay. May seen yaay. Yéen may seen yaay. Yéen may seen yaay. Ay sama doom la, doomi.
Il faut ngeen toog.